Asalaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu nag ci beneen xar-xanam bu wutee ak bi ngeen ñu daan gisee. Jamono ji nag yéen a ngi seetaan seen programme yi Xawaare. Xawaare nag la ñuy ànd ak yéen ci biir QTV, di leen bégal ci ay clip, di leen bégal ci ay woyi ngoyaan, waaye di leen bégal it ci ay woyi ndaanaan. Di leen fàttali rek, woppa mbas mi mooy li tax mënuñoo indi groupe bi ngoyaan ñi toog fii bégal leen yéen waa réewum Gambia. Moo waral nag dañuy commencé ak yéen ci nii, waaye di leen fàttali fépp fu woykat ne ci réew mi dinañ la seeti, fu woykat nekk ci àdduna bi, ci biir réewum Gambia ba Sénégal, fépp fu ñu mënti ne, Xawaare programme bi dina la fa fekk, ñëw teg la nga ne fang ne dang ne jant, jàkkaarloo ak réew mi di leen bégal. Moo tax nag tey yéen a ngi jàkkaarloo seen xarit, seen soppe Khady Niang Thiam ci biir QTV. Du ñu guddal wax ji ndax li mu làmboo li ci biir dafa bari. Du ñu def dara, dañu dem seeti Ami Socé Bari ci taaw, ñu del si waat ci lu bañ a yàgg.
Waaye gis ngeen rek, yéen a seetaan kooku di Ami Sosa Bari, mu woy taaw, ma may ko nag képp kuy taaw, ndax nag dañu ne taaw mooy ki njëkk a judd, njëkk a baax te newul kenn bonal. Li ñuy def mooy di leen fàttali ne maag Demba Ndiaye ñoo waroon a toog fii, moom it ndaanaan la, borom ngoyaan la, da ngeen koy déglu ci Q Radio saa su nekk. Waaye nag yitte jamono ji moo ko téye, moo tax mënta teew, waaye xam naa ci yeneen i jotaay dina teew, bégal leen, indil leen tamit li ngeen xam ne moom ngeen bëgg, gën ko taamu ci moom. Duñu guddal, dañuy nuyu képp ku toog ci sa salle dañuy seetaan. Suñu yaay yi duñu leen fàtte, suñu papa yi duñu leen fàtte, waaye duñu fàtte suñu mag yi ak suñu rakk yi, ñi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew. Du ma fàtte ki nga xamante ne saa yu geesu waane gis Khady Niang mu toog sama wet, ñu bokk nag di def lu ne di tas réew mi. Tey nag Khady Niang rek ngeen di gis, waaye duma ko mës a fàtte, ndax saa su ne mu ngi ci xol yi, mu ngi ci xalaat yi. Kookoy kan? Mohamed Niang Waagaan Niang Baalo Birane Ñeme Keera Salamaane Biram Caam Kër ma Jóob jëm ak ñaaxeer góori ki ne bàyyi Khady Niang mu ndaw ni naa la nuyoo, nuyoo naa la ni ñu nuyoo buur. Buñ ca jógee rek damay daal di nuyu ki nga xamante ne nag mooy suñu papa ni Baye Omar Niang, Niang Baalo ca Badji Esté. Duñu fàtte suñu yaay, yaay Gàmma Fall, di ko béggee moom it lu bari, di béggee waa kër gi yëpp, di nuyu aaw buuri këram ki ne Guèye, madame Niang lay doon ba mu bari doole ci mim réew. Nuyu naa la lu bari, di la sargal. Bu ko defee nag li ñuy def rek mbokk yi, dañu dem, ñu dem seeti kooku di Alsaan Mbay. Ah, woy na nag ki nga xamante ne mooy Bébé Ro Sarr. Ah kay, kookoy séeri Samuel Sarr, mag kooku di Cileel Sarr, moom la ñu dem àndal, kooku di Alsaan Mbay, ñu dem seetaan ay woyam te dellusiwaat.
Serigne Saliou jërëjëf mu Samuel Sarr.
Serigne Saliou jërëjëf.
Bayu Serigne Seex Serigne Moustapha ak Soxna Waalo, lu mu laala gën lu mu laalul. Soxna Waalo yaay Soxna Ma Fati Kebe, Soxna Wali Kebe.
Serigne Saliou jërëjëf.
Samuel Mohamed Sarr, Alaaji du Sarr sa baay, yaa xar yaaye yaayam ndar ndar bi. Tey ma jooy si ka saw sa yaay la ñuy jooy to noppee gunu.
Serigne Saliou jërëjëf.
Sisi ka sa yaay anti dada yaayam, anti Meri William sa yaayam, ay pël lanu. Anti William si samaam borom gaali moo nekkoon borom oor yeeg jamaay. Anti Meri dafa gasteen denc si ay jamaak or. Samuel Sarr yàgg nga si doole. Si William si samaam moo yoroon hôpitalu Gambie. Si jigéen sa yaay Angleterre la jànge, moo nekkoon secrétaire nguuru Gambie. Si si lay jooy yaayu Tijaan Sarr, yaayu Julien Sarr ma way. Alaaji Suley Sarr benn coro benn.
Bu ko defee rek, gis ngeen ki nga xam ne mooy Alsaan Mbay. Kooku it ndaanaan la, ndaanaan la bu kenn dul weerante, ndaanaan kullu fatlin. Mu woy nag bu baax suñu yaay jooji di Ajaratu Yaa Sira Njanko Njaay, kooko yaay Bébiro Sarr, kooko yaay Cileel Sarr. Ñu ñaanal suñu yaay jooji di Ajaratu Yaa Sira Njanko Njaay. Moom nag jigéen jàmbaar la woon, di business woman bu mag, dëkkoon ca Banjul Primate. Juróom-ñaari maamam ay Banjul Banjul leen. Ku ñeme woon njaboot, ku jëloon ay nit ñi nga xamante ne sax jurul leen, boole leen ci njabootam yim jur ci benn kër, di leen dundal, di leen dëkkal, di leen dëkkoo. Fi nga jëm Yàlla na gën fi nga jógee, waaye Yàlla na la gënalit. Bu loolu weesee, mbokk yi, dañuy continuer nag di nuyu, dem ba postu Kër Ayib, nuyu sama mag, sama yaay, samay xarit di Ami Ñang Baalo, kookoy borom postu Kër Ayib, te naan ko ñang loo dund xeeb nañ. Bu ko defee rek, mbokk yi, dañuy continuer ci biir xawaare programme, waaye nuyu suma yaay Mama Fatou Diouf jooju, du ma la fàtte, ak Ami Ndiaye sa aawo, sa ñaareel boobu maa ngi koy nuyu, di nuyu Maam Jeng seen borom kër, waaye du ma fàtte Oustaz Aji Ñang ak waa kër Modou Ñang foofa nga xamante ne ma nga ca kër Ali ak waa kër ga yëpp. Sama rakk yi, sama mag yi, sama jabar yi, nuyu naa leen, di nuyu sama turandoo Xadi Ñang mu ndaw, doomu Ali Ñang la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye di nuyu na àddina wërngal këpp, ñu toog ci seen saal dinañ seetaan. Da ngeen di xawaare, damay xawaare, ñu xawaare ba mu neex. Ah kay, ma nuyu ki nga xamante mooy Mama Awa Diassé, kooko yaay Sila, yaay Abdou Ndiaye, moo def ni ci grand boubou bi, ndax rek gis photo yi rek ne ma beneen yoon maa lay solal, ma doxantoo ko ci xawaare gi. Kon maa ngi lay nuyu yow it Diassé, di wax loo dund xeeb naa. Li ñu def nag mooy dañu dem seeti ki nga xamante ne mooy Sali Mbay. Sali Mbay nag lu mu woy, Mama Sali dafa ne ndox dafa am njëriñ, ndax boo fi ñëwee ba gane si ci àdduna ndox la ñuy wuti, ndax amit soo fi jógee bay dellu ndox la ñuy uti. Kon ndox am na njëriñ te kenn mënta dem bàyyi ndox. Kon ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa Medina Sabax, di nuyu Ami Socé, Pet Socé ci réew mi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam lu bari. Ñu dem seeti Mama Sali Mbay, ay woyam te dellusiwaat.
A gis Sali Mbaye li mu woy rek, suñu yaay jooju ma ni ci joxu njaay doomam, di nuyu waa Medina Sabax nag bu baax a baax, ndax bu ñu ne Ngoyaan nag fa la fekk baax. Képp ku woy Ngoyaan ci àdduna bi, saa yoo wëkkatee woy wi rek, xel wi day daal di dem nag ci Medina Sabax. Kon nuyu naa leen bu baax ndax sama dëkk la. Bu ko defee nag dañuy daal di dem tam nuyu waa Néma Nasiru ñu toog di ñu seetaan, nuyu imam Abdoulaye Ba ak njabootam ak waa këram ñëpp, ñu ngi leen di béggee. Waaye du ma fàtte suma yaay, suma mama Ajaratu Ndey Kumba Caam, du nuyu waa kër gi, madame Bojang du ma ko fàtte, madame Bajinka ak madame Caam yi ca kër ga, aaw buuri këram yëpp nuyu naa leen, di leen béggee saa su ne ak sama doom yi. Dañuy xawaare jàkkaarloog yéen di leen xawaareel, du yàgg dara dinañ indi ay groupe ñu toog di leen xawaareel, ngeen toog ci seen salle ñu bokk xawaare ba mu neex. Dañuy nuyu bu baax a baax ki nga xam ne mooy suma yaay maa jigéen Sekk Sekk Wali Fali Ndela Wali Jacob Gànna, kookoy borom Triglo sax, mooy yaay groupe yeete. Léegi lu ñu def nag mooy dañuy dem nag ñu seeti kooku di Ndey Diouf, Ndey mu Sëriñ Fàllu. Moom lu mu way Ngoyaan la way, dafa tiim lekk di tëgg. Ah kay, am ñu ànd am solo ñu ànd ak moom ci biir programme bi. Dañu dem seeti Ndey Diouf, lu bañ a yàgg ñu dellusiwaat.
Bilaay kañu galaya be Seex Njaay Sekk noobal la. Sama waaji li ma neex mooy danga tabe te tabe metti. Bilaay Seex Njaay Sekkooy, kooku sama waay la. Taalibe baay, li ma neex mooy danga gore te gore metti. Seex Njaay Sekk nuyu naa laay, kooku mooy garmi doomi aji roxeey. Seex Njaay nuyu naa la. Billaay sama waaji waa kër ma jewel naw nañ la. Alaaji Samba mooy baayam, Seex Njaay ma nuyu naa la. Sama waaji li ma neex mooy danga gore te gore metti. Ma lambal ma ñango mañ sa bakka njoogoy, Seex Njaay Sekk lay way. Salum salum yëngu leen ma wayal doomi Samba Sekk jee aka yàgg baax. Bilaay xam nga noobal la Seex Njaay Sekk buur daali aji roqi sa yaay jigéen masu kooyab say na bu faatu mbuubay sama am nuyu naa la. Tamsiir seen naa la mbuub sama am walli yu wallaay way te nga dajeek sama noon noon bi yàq ma te noon wóorul. Seex Njaay Sekk mi may waay makalamine muy def lu baax ca makaay, kooku sama nit la. Seex Njaay Sekk ba ma la gisee xam nga kontaan naa. Seex Njaay la ba ma ca gaal yaay man de nuyu naa la. Seen ma mberi paatey sama am Saalum dama lay way. Seex Njaay boo demee Gabon xam nañ ne royukaay nga.
Jiitu bu ma wootee kenn du la fa man yow. Ma ne mbokk ndeyam Baba Jaañ ma woola. Ma ne mbokk ndeyam Mamadou Njaay noobal bi. Sama waaje danga gore te gore mete. Seex na xooma, na xooma, na xooma. Billaay ak a jeex ci maam baay yaram ba. Ak a bëgg maam baay borom faydu bi. Borom koosi mi may wayal ki yar naa way. Seex Njaay yow danga gore te gore mete. Waay waay bu matee waay nit ñi way ko. Seex gewel bu gan geer tey ma way la. Seex geer ñi ganuñu la, loolu leer na. Seex dem nga bayti laay siyaare waaja. Sama waaje danga gore te gore mete. Yee bur gewel ngaay sama waaji. Seex geer ñi ganuñu laay, loolu leer na. Ba nga demee Makkatal Mukarram yow, danga teral gaaya fa nekkoon. Li may wax daal leer na Saalum. Bilay nañ sa bakka njoogooy gewel nga. Yow la ba ma ca gaal yaay gewel nga. Waay waay bu ma tee waay jën ñi way la. Bilay seex mi may wayal jar na way wi. Sama waaje danga tabe te tabe mettey. Boo demee Ñooro Dirib ñu ne yaay waaja. Nga ñëw Ndakaaru Njaay ñu ne yaay waaja. Sama waaje danga gore gore mette. Galle yaabe, galle yaabe. Yow Seex Njaay danga gore te gore mette. Tamsir Mamadu bi Geey sa maam. Ilimaani Jaane Kundaaja. Moo jur Roqi Jang sa yaay. Seex Seex ma mberi Paatey sa maam. Seex Mbeela Kunda yaa ko moom yow. Sama waaje danga gore gore mette. Yow waay bu mate waay nit ñi jiin ko. Seex waay bu mate waay nit ñi jiin ko. Taalibe baay danga gore gore mette. Galle yaabe, galle yaabe. Seex Njaay yow danga gore boole.
Waaw, bu ko defee rek yéen a gis ki nga xamante ne mooy Ndeye Diouf mu Sëñ Fallou, moom it woykat la, ndaanaan la, borom ngoyaan la. Waaye ñu ngi nuyu Moussa Mbuub, suñu xarit boobu, di nuyu Ami Mbuub, woykatu ndaanaan la. Waaye nag du ñu fàtte kii di Ami Socé ak Pet Socé, samay xarit lañu. Du ñu fàtte ki nga xamante ne mooy Ndeye Fatou Ndiémé. Du ñu fàtte tamit ki nga xam ne mooy Tata Salim Meng ak ki nga xam ne mooy Mama Aïda Fall. Ñoom ñëpp ay woykatu la, ay ndaanaan lañ fii ci biir réew mi. Waaye nag bii woy nag ñu deew moom dañ ciy bégal président réew mi, kookoy président Adama Barrow ak ay soxnaam ak ñi ne ci ginnaaw di ko jàppale. Du ñu fàtte Doudou Sano, du ñu fàtte ki nga xam ne mooy Honorable Hamad Ba, Ba Pula Jéeri, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaye duñu fàtte Mama Koma ca Bijilo Séri Jebel Gueye, ñu ngi koy nuyu moom it lu baree bari. Di nuyu ñi ñuy seetaan, waaye duñu fàtte bu baax ki nga xamante ne mooy yaay groupe Khady Niang Fans Club, di Mama Roxi Senghor, ñu ngi koy nuyu bu baax. Mama Roxi Bitey moom it ma nga ca Farato, duñu ko fàtte. Di nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi ci groupe Khady Niang Family yëpp. Mun na am bu ñu limee dinañ bàyyi kenn te bëgguñoo bàyyi kenn. Bu ñu limee duñu mëtal, moo tax dañuy jël nuyoo groupe bi yëpp teg ko ci loxo suñu mama, kooku di Mama Roxi Bitey, jox ko ko moom it, jox ko Ajaratu Xadi Bitey ci Joswang, Xadi Bitey ci Talining ak kooku di Mame Baye Bitey. Joxal ñu nuyoo bi ci groupe bi yëpp. Di leen nuyu bu baax a baax a baax. Du ñu def dara nag lu dul du ñu guddal mayum ndoor, dañu dem nag seetaani ki nga xamante mooy Xadi Mbuub, ndax Xadi Mbuub kat dafa woy suñu président, président Macky Sall, di doomi ndey Adama Barrow, di doomi ndey suñu président num réew. Aha kay, loolu foor na. Kon du ñu def dara, dañu dem seetaani ki nga xamante mooy Xadi Mbuub.
Layoo bi jeeg su doomi màggee ataleen. Président sa yaay layoo na jigéen ñi bayee na leen. Dootuma sàmmilooy sama gele màgg naay. Waay Sàll dañoon géej a mel ni yow.
Président liggéey la gëm. Lay la laay. Président Macky Sall, man maay wax ak moom. PUDC Sénégal bi yaa ko fi indi ci réew mi. Plan Sénégal émergent bi yaa ko fi indi ci réew mi. Couverture maladie universelle yaa ko fi indi ci réew mi. Autonomisation bi yaa ko fi indi ci réew mi. Samba Mayre Moro Baro ce do jeri jarama. Président jarama, góoru Marème Faye jarama. Mariama Sarr, ministre de la femme, ministre de la famille, ci weesaare yi baayam. Mariama Sarr, Aïssatou Diop ay yaayam. Mariama Sarr, Fat Diop ay yaayam. Yaayi Xaadim Mbay, ci yaayi Soyo Boy. Mariama Sarr, yaayi Mariama noo ñaaw. Mariama Sarr, yaayi Dama way laay. Ministre de la femme, kesem de la femme, yaa ko fi indi ci jamono. Yaay meeru Kaolack, sama meer bi liggéey la gëm. Sarr, xam nga liggéey nga gëm. Mariama Sarr liggéey la gëm. Président, sa liggéey rafet na. Baye Amadou, yaa jiite réew mi. Sall joko njal kon jaaraama. Yooy, première dame. Waa Sénégal am nañ première dame. Fondation Servir le Sénégal, Marème Faye Sall yaa ko jiite. Yaaya Amadou, sa liggéey rafet na. Marème Faye Sall, yaa ngi dimbale réew mi. Baye Amadou, Baye Khalifa Sall, Macky Kumba Jumba Kumba Jumba yaayam. Bilaay Macky Sall yaa ngi liggéey réew mi. Autoroute à péage bi yaa ngi liggéey réew mi. Urbain bu jëm ñaajo yaa ngi liggéey réew mi. Yoo, yoonu yokkute ngi. Président, sa liggéey rafet na. Mariama Sarr, madame la maire la. Mariama Sarr Saalum la. Mariama Sarr waa Jolof la. Mariama Sarr Kajoor la. Serigne Saliou Mbacké moo la ñaanal. Serigne Saliou moo ko ñaanal. Madame Ndiaye ki Bawol la. Mariama Sarr, sa liggéey rafet na. Yaay Soya boo, sa liggéey rafet na. Mariama Sarr, fu ma jaar wayal la.
Loo ko may mu may ko mbere yaay ci boo ko gisee.
Loo ma dee ma dee ba mberi, àdduna amul solo.
Mani ku la safooti faale ko yaay a joxal mbere.
Fi ma jaar ak Mberi Siise, su ma ko namee nettali.
Waaw waaw, xam naa ne fi ngay noor ba wow fi.
Mberi daana ma toogal mu doy.
Mooy seet.
Su ma ko teeraan mu ba.
Affaire am la.
Su ma ko santa mu Sama diggante ak Mberi.
mani mooy juube. Xalima fa jaar ba ba xamaguma.
Tariya si ma.
Maandu naa ci mberi.
Ma ne loo ma may ma may ko mbere. Waaw waaw mbere.
Mu ne loo ko may mu may ko mbere. Yaay dund bi amul solo.
Waaw waaw mbere. Am joxal mbere.
Ay waay ma joobee la. Fu ma jaar man dal joobee la.
Waaye saa yoo ma bàyyee mberi, bu ma la mere tooñ naa. Jàppe naa la dunia. Bur Yàlla nu boole woon. Bilay moo ñu tàggale. Moo ma joxi faatu.
Ay waay ma joobee la. Fu ma jaar man dal joobee la.
Mberi daana ma toogal mu doy.
Damay seet.
Su ma ko teeraan mu ba.
Affaire am la.
Su ma ko santa mu Sama diggante ak mberi.
mani mooy juube. Xalima fa jaar booba xamaguma.
Tariya si
maandu naa ci kooku.
Ma ne loo ma may ma may ko mbere. Waaw waaw mbere.
Ay waay, ana Baas, ana Dudu Baas, Dudu Baas mari loo. Ay waay, ay dangay masaar la nuy wooye sa yaay. Ana Baas, yow doo ñaaw. Doomi barak wàlliyu. Buñ ko dee dénk loxo maqaamam baayam la. Waaye maqaamam moom am ba jiite booloo baas moo koy sàkkul boppam. Ay waay, joobeela, fu ma jaar man dal joobeela.
Waaye bu Yàlla nu boole woon, moo ñu tàggale. Moo boroo teg Fatou Mbaye Diop. Ma jam ak ma samba jam kumba bam mi jol bëggatul ca Gànnaar. Lu ko tere bëgg jaam ya dunoo bari lool. Saa yu mere jaay jaam yaayu Moodu Kara. Waaw loo ma may ma may ko Fatou Mbaye. Ndax kat daa may jigéen.
Ay waay, la fa Biram Binta ak la fa Coro Mbay Gay. Ak ma ngoy mi ci Saalum. Ay waay, boo ma wayee ma delloo la njukkal sama jali bu ñuul bi. Nee na moji baaba moji bingel bona taama. E waay, jali bu ñuul baa ngi. Wàññi ko yaa ngi gaañ. E waay, baayu karangoog. Wàññi ko yaa ngi gaañ. E waay, yaa doonu ndaanaan. Ku la masa ñaawal ñaaw. Maa joobeela, fu ma jaar man dal joobeela.
Waaw waaw mbere, amu joxal mbere.
Ay waay, ana Baas, mbokku doomu yaayu Mam Dara.
Mbokku yaay Ajaa Baas, kile Nali masa y'a kɛ, mɔgɔ m'a kɛ. Se tɛ jɔn ye fo Ala kelen kelen. Wuli sinɔgɔrɔ kun tɛ dimi na. Wuli sinɔgɔrɔ ɲa tɛ dimi na. Ka wuli sinɔgɔrɔ fo i ma k'i la, i tɛ Ala tanu don o don. Ne b'olu kɛlɛ, Ala dɔnbali mɔgɔlu kɛlɛ. Iye ye n t'olu kɛlɛ, Ala dɔn mɔgɔlu kɛlɛ, n t'olu kɛlɛ abada. Samakɔrɔ, n b'i lɛrɛ ma, hadabi la ɲɔgɔn tɔɔrɔ. Awa sɔrɔ. Su kɛlɛ mansa di ko ɲana ma, denw tɛ kelen ye. Solu kilikili la. Bubakari Samakɛ la siraba ma, Ami Samakɛ. Awa tigɛ tɛ falen na ni san ma na. Ɲɔ tɛ falen ni san ma na. Kaba tɛ falen, Ami, ni san ma na. N y'a mɛn Manden jalalu la ko koburu sama ani baburu sama, sama ŋana sen kanba ni sama bolo kanba. Kan mooy sa yaay, Ami Samakɛ? Rokiya Sey mooy sa yaay, doomu jàmbur jàmbur la. Iye Ami yo, Buguni kɛlɛ kuntigi mɔgɔ De Ami yo, i ye masa den ye. Iye Ami yo, yaay Ami Samake, Ami Samake, Ami yo, i ye masa den ye. Cirale, cirale. Bubakari Samake, Nji Sirama, Ami Samake. Mention spéciale. Babacar Diop, le grand entrepreneur. Ami Samake, kooko la dooleel. Baay Rokhaya Diop, Baay Umu Kalsum, Baay Fatou Njawar. Iye Ami Samake, mbokku ndeyam ma Samake. Ami yo, iye duwawu den ye. Ami yo, Odili Samake lali le. Ami yo, iye duwawu den ye. O Ami, Abrahamu baden muso le. Ami yo. Ami, Papisi Samake baden muso. Ami yo, iye duwawu den ye. Iye Ami yo, Elhaji Samake baden muso le. Waa Jambur, maa ngi woy seen doom, Ami Samake. Masamba Si mooy maamam, Aja Kole Ba mooy maamam. Aja Rokhaya Si, ancien député mooy sa yaay. Fii nga juddoo, Ami, fii nga yaroo, fii nga cosaanoo.